Mbokk yi, ba léegi ñoo ngi taxaw ak beneen jigéenu Thione di Astou Gueye, ñu gën koo xam ci buur géwël, di doom ci Papa Thione. Astou, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Lan moo waral Astou Gueye ñu dàkkantalee la buur géwël?
Papa Thione moo tax ñu may woowee buur géwël. Moo ma doon woowee buur géwël ba mu lang woy ma buur bi ba ñëpp di ma woowee buur géwël, waaw.
Tey bisu tey jii, lu mu lay fàttaliku bi fi Papa Thione jógee? Ndax ku ne xam na ne Papa Thione ku jullit, ku jàmbaare la ci lislaam, waaye tamit da nga daan toog ak moom ba waxtu jot mu ne la ba xam am nga njàpp. Témoignage la boo xam ne nit ñaa ngi koy wax ci moom.
Waaw, loolu am na, sell na, nitu Yàlla la. Thione Seck xamuñu ko sax, bi mu demee la ko nit ñi xam. Waaw, nit ñi xamuñu ko. Waaw, man Yàlla def na ni sax li tax ma taxaw di wax ak yéen nii, armeer yi ma jóge la moo tax ma dal. Waaye Thione bu fekkoon tey keneen moo ko jël ku dul Yàlla, dina metti de. Waaye nag Yàlla bu soxlaa dañuy ñàq. Waaye bu ñu tàggu woon tamit bi muy dem, mënoon nañu tàggu rek wax ñu moo ngi dem. Bu fekkoon wax ñu ko du dem.
Non, non, di moment yoo xam si ni wax dëgg Yàlla yéen a ngi gis di kilifa kenn koo xam si ni bàyyee na ko na fi, mais nag ay jëfam du niil, ndax Papa Thione moo ko fi liggéey, liggéey na fi loo xam si ni wax dëgg Yàlla njaboot ji ñu jéem a waxtaanal ak ñu jéem a waxtaanal ak waaw. Ñu gis émotion bi jàpp nit ñi ba léegi, mel ne Papa Thione tey la fi soog a jóge.
Dëgg la, xam nga dafa yàggul nag, te defe naa émission bi dina fi sax, parce que boo ñàkkee ku mel ne Thione Seck, dañ ne dëj moom bees la rek a fi am, waaye yëpp a metti. Waaye dafa rawatina Thione Seck, muy papa ci ñun, di xarit ci ñun, di nijaay ci ñun. Comme niñ la ko waxee sànq rek, kër gi moom fi ñu toll nii ba ci Adja Kiné, franchement bëggoon na wax ak yéen, mais xolam neexul daal. Waaw, xol yëpp a tooy. Voilà, xol yëpp a tooy.
Boo xoolee diggante Adja Kiné ak sunu Papa Thione, dafa dem mu mujj gi nekkatul borom këram ak soxnaam, diggante mag ak rakk.
Dëgg la, moom la Adja Kiné di wax léegi ba looloo ko jooyloo. Ñi ngi waxtaan, mu ne moom xamul woon ku dul Thione. Thione amul woon soxla fenn, bu tëggijee ba ñëw rek lépp ci biir kër gi la. Thione di xaritam, Thione di magam, Thione di baayam, Thione di yaayam, Thione di léppam. Sànq Kiné dafa jooyloo ñëpp ndeysaan, te li mu wax lu dëggu la, ndax heure boo fi ñëwee yaa ngi fekk Thione toog, Kiné toog, ñu jàkkaarloo rek ndeysaan, macha Allah. Xam naa looloo dawloo yaramu ñëpp, te looloo jooyloo Adja Kiné.
La daan wéttali boo demee ba gisatoo ko.
Ba gisatoo ko, macha Allah, nii rek la mën a doon. Waaye nag ñëpp ngi fi, képp koo xam ne rek bëggoon nga Thione, xamoon nga Thione, seqoo nga ak moom teraanga, yaa ngi fi tey. Ku mel ne Libaas Mbuub mi ngi fi, ku mel ni ñun ñi ngi fi, ñun doomam lañ ba pare bi mu dëddoo ñu créel ko fi ay association yu dul jeex, ay organisation yu dul jeex, ay plateforme yu dul jeex, ay doomi Papa Thione a ngi fi, ay kër Papa Thione, ay pencum balaago yëpp a ngi fi, macha Allah, nit ñi pour di ko fàttali ko rek ak di ko ñaanal. Ku mel ne Buur Géwél nag, ñu koy wax du Njaay, 3 jours en arrière, muy jeudi, vendredi, samedi, defal na fi Thione Seck lu rëy ca digg Pikine pour delloo ko njukkal, macha Allah, voilà.
Jërëjëf.